Waykat yi, dama dégg ñu tudd ñetti baat ci fan yi passé rekk. Dégg naa ko ci Sambuub, dégg naa ko ci ñoom Pape Malick Mbaye, ñu tudd ñetti njool: njool Màkka, njool Fuuta ak njool Faama. Waaw, wolof nag mooy wax ni ku la sut nga ne ko njool mi dara nekku ci. Waaw, kon nag buñ ne ñetti njool yi, li ci mat a xam moo di lu wolof di wax ni suuf bu sutee moroom ma dañ koo jal. Kon nag moo lay xamal ni loolu machia rek moo koy def. Waaw, sut suuf bu sut moroomam dañ koo jal, la ko jal moo jara xam. Wa anta min al axlaaqi tamliku ma tasha wala yamlikuuna minka gayra al machiati. Waaw, mu mel ni pour nga mën a xam seen njool njool yooyu le, dafay laaj nga xam ñaari baat: baatu algaaya ak baatu alkamal. Algaaya mooy arrivé yi, ligne d'arrivée yi. Mais ligne d'arrivée aussi par ordre d'arrivée la. Am na ku njëkk a yegsi, am ku ca topp, am ku ca topp, mais ñëpp yegsi nañ. Mais ordre d'arrivée bi kooku nag arbitre bee koy xam. Waaw, moo tax nag buñ nee alkamal mooy qualification bi. Mën nga am score te doo am qualification. Moo tax mag ñooñu ñu tudd yépp yemuñu ci seen score, mais seen qualification. Kenn ku ci nekk ak mayam. Xam nga waykat yi sax léeg-léeg ñu dugg ci fekk mag ñu baax ñépp ñu ngi ci biir. Ni njool màkk lu mu ñaan Yàlla def na ko. Effectivement, njool Fuuta lu mu ñaan Yàlla def na ko. Njool faama lu mu ñaan Yàlla def na ko. Mais lu tax mu def ko? Lan moo tax mu def ko? Li leen qualifié ba tax loolu mën a am, loolu moo jara seet. Waaw, looloo tax bu ngeen seetloo ca waxtaan ya passé woon, tudd nañ leen palme d'or. Palme d'or bi li ko représenté pour ñun mooy jawharatul kamal. Wax naa leen ni yonent bi moo ñaan Cheikh pour mu conserver ko. Comme nag njool Màkka jël na palme d'or bi ba noppi, confié na ko Seydina Cheikh, kon Njool Fuuta moom lu mu ci am, ñu ni moom la ñu jox palme du meilleur scénariste ci diggante al jihad ak al ijtihad. Waaw, moom Cheikh El Hadj Omar meilleur scénariste, moom El Hadj Omar moom lañ ko jox. Ñu ne waa kon nag Njool Faama moom Seydi El Hadj Malick, ñu ni moom la ñu jox palme du meilleure interprétation ndax xilaasu dahab fi sirati xayril arab. Waaw, bu ko defee kon mag ñu baax ñooñu le kenn du leen àtte ci communautarisme wàllu taifiya, kenn du leen ca àtte. Mooy li Serigne Cheikh waxoon ni ñoom ay universaliste lañu. Waaw, fu ñu dem rek mën nañu ànd ak ña fa nekk ndax seen may moo toll noonu. Waaw, mu mel ni kon xàmmee yooyu rek te bañ defa ni di ki day tëdd rek ñu yee ko, mu jóg rek ñu yëkkati ni ko am. Déedéet, am na ku nga xam ni laata muy jot la mu yor, bu la waxee fa mu jaar, li ngay laaj mooy ndax Yàlla ndeke soxare na noonu, te fekk soxaru def dul maye yëfam ci kese kese. Waaw, mag ñu baax ñëpp jaar nañu foofu. Maa ngi fàttaliku Sëriñ Koso Mbàkke bi ma nekkee ci prison bi, mu ñëw seet si ma. Ñi sant Mbàkke rek ñoo ma seet si ci prison bi, ñi sant si kenn ñëwu fa. Bi mu ñëwee moom Sëriñ Koso jooy na sax. Man ko sëriñ bi lan la? Mu ma dama xam ni boo xamoon li sa maam Sëriñ Tuubaa daj kon daf fi gën a muñ. Mu ni ma biñ ko jëlsee pour yóbbu ko Gabon, fañ ko denc ca Ndar, cellule bañ ko dugal, julli sax bu koy def ca ishaara la koy defee, ndax bu nee nii boppam di laal fi cellule bi, bu nee nii teen boppam di laal cellule bi, donc mënul sëgg, mënul sujjóot. Waaw, kon nag ku donn ñu mel noonu nekk ci prison du sa nekk sa problème. Waaw, Sëriñ Abdul Fattah Mbàkke ñëw jaar foofa. Waaw, bi ko journaliste yi laajee lu tax nga ñëw seet si Moustapha, mu ni kenn ku ne ka nga am ci jamono yu xat-xat ca nga leen di xamee. Waaw, mu ne moo tax ma ñëw fi waxtu wii pour moo xam ni du moom rekk, ñi baax ñépp ko bokk ak moom. Waaw, ah, tabarakallahu, ñoom Sëriñ Abdou bii kër ga ñoom ñëpp la góor gi mobilisé. Waaw, dafa mujj di leen defloo sketch sax. Waaw, nit nañuy ñëw ca prison ba di ma reeloo. Waaw, ndax ne rek ma bañ a triste. Waaw, ñuy ñëw ca prison ba ñoom Sëriñ Abdou ñi, ñoom maam léeg-léeg ñu ñëw fa ndeysaan, ñoom soxna Kiné, ñoom soxna Um Kulsum ndeysaan, ak rahmatullahi alayha soxna Asi. Waaw, waaye fekk yëguma ko. Waaw, ndax li góor gi daan wax ni sunu kër yépp ay prison de luxe la, looloo tax yooyu doo ko yëg.
Mu mel ni kon heure baa ngi dem, dañ doon essayer pour barke lu tuuti rek, xëy na ba suba, bu suba ñu yeggale check point bi. Waaye itam Sëriñ Abdul Wadud mi, Muhammad Abdul Wadud, maa ngi koy suivre jamono yi yépp. Li ñu ko génnee ci télé yi ci jamono yi moo ëpp. Mu wax ci wax yu am solo yu ma retenir. Sama mbokku bopp bi Sidi Ahmedil Amin Mansour Sarr moo may nettali bi mu jógee kër jëmb te woo ko téléphone, la mu wax ak moom yépp fa tabarakallahu. Mu mel ni daara ji la nag, ñun ñoo bokk daara ji, te lu ma wax yéen ñii bu leen neexee ngeen wax lu ni toll. Formation rek la tudd. Waaw, te yitte bi ñu Yàlla dimbalee ñu am ko ngir Yàlla ki ñu yar, ni mu ñu conditionné noonu la leen conditionné moom Sayyid.